بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi ibadillahi wa alihi wa sahbihi wa man walah. Wa radiyallahu an sahabati ajmain. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci liggéey yu rëy yi nga xam ne defal na ko lislaam, te bii di benn ca yooya, muy naxju bii nga xam ne nekkoon nañ di jéemantu di ko jàngale, tàmbalee ko ci njàlbéen ga, defoon ko juróom ñeenti xaaj wala juróom ñetti xaaj. Tey di juróom ñeenteel bi, te war a nekk. Naxju nag firiwul dara lu dul ab yar. Ku la ci gën a góorgóorlu rek moo la ëpp chance. Ku la ci gën a góorgóorlu moo la ëpp chance ci nuñ koy jariñoo. Waaye bala ñuy dikk ci dars bi, ñuy ñaanal mboolem way faatu yi, ñaan sama boroom subhaanahu wa taala jéggal leen ñoom ñépp, yërëm leen ñoom ñépp, tàbbal leen àjjana, bañ leen a topp ci lenn luñ jëf. Bu mu leen àtte ci lu baax, bu mu leen àtte ci lu bon, na leen àtte rek ci yërmandeem ju yaatu ja, tàbbal leen àjjana ñoom ñépp, comme que du fees. Ñépp xañ nañ fa te kenn bokk sa, du bokk ak sa moroom kër. Kon na fa tàbbal jullit ñépp. At mii nga xam ne mooy atum 2020 di 2020, wala at mii nga xam ne mooy li ñu génn, wala fan yii ñu génn di 300 bis yi ak 66 yi nga xam ne moom lañ weesu, li ci xew bari na lool, loo xam ne lislaam du ko fàtte, loo xam ne nit du ko fàtteeti laa bëgg a wax, àdduna bi du ko fàtte. Réew yépp a mettile, waaye kenn ku nekk amoon ak fu la ëpp, waaye Sénégal it mettile na lool. Liñ ci ñàkk ci ay kàngam kenn xamul nu mu toll, ay boroom xam-xam ci wàllu diiney lislaam, ay mag yu am njariñ, ay boroomi xam-xam ci wàllu aada, ay nit ñoo xam ne nit ñu am solo lañ, kenn xamul nu mu toll. Te loolu mooy ñi fes, te ñu fesul ñoo ko ëpp, ñoo ëpp. Kon lu metti la, waaye nag ñoo ngi ñaan rekk mu yem fi. Fan yii nga xam ne moom lañ tàmbali di atum 2021, yàlla na sedd guy, yàlla na neex lool, yàlla na nekk atum bànneex te bañ a nekk daray naqar. Képp koo xam ne amoon na naqar, yàlla na ci am bànneex. Ku doon jooy, yàlla na ci reetaan. Ku ñàkkoon, yàlla na oomal ci barkeb alxuraanul karim. Waaye nag sama boroom subhaanahu wa taala moo ne nii laay doxalee àdduna. Baada audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Sadaqallahu azim. Sama boroom subhaanahu wa taala nee na danaa leen teste, nattu leen, mosal leen ci mbir moo xam ne day waral njàqare wala xiif wala alal juy dem wala ngeen bay te du ngeen am dara wala ay bakkan yu rot. Waaye nag bu boobaa mbégte mi ngi ñeel ñi nga xam ne dañuy muñ, ñooñee nga xam ne bu ñu amee lu leen mettiw naqar dañ naan Yàllaa ñu moom te ci moom lañuy dellu. Ñooñu kat ñooy ñi nga xam ne Yàlla dana sotti ci ñoom ay xéewal te dana leen yërëm, te ñooñee mooy ñi nga xam ne ñu baax ñi lañ. Yàlla nañu si Yàlla boole. Kon Yàlla nañu Yàlla may xolub muñ, te ñi faatu ñëpp Yàlla na leen Yàlla jéggal, yërëm leen. Ñi nga xam ne yëf yi jàpp na leen ba ndeysaan lu bari wàññiku na, Yàlla nañ ko dabaatal. Li am solo daal mooy ñi fi des ñu waaj, xam ne bu dul tey di suba, bu dul suba di ginnaaw suba, bu dul ren di déwén, bu dul déwén di ëllëg. Ku nekk say boo nga xotti perkaal bala moo manqué, dee ñëw na ba noppi. Waaw, ku nekk say boo nga xotti perkaal bala moo manqué, dee ñëw na ba noppi. Àdduna bi moo ni demee. Dundu doomu aadama, dund goo xam ne 60 at jàpp 70, ku ko romb dangaa rëcc, waaye malakul mawti nuyu na la ay yoon entre 60 ba 70. Kon daal ala kulli xaalin Yàlla na ñëpp gudd fan te wér. Waaye ish ma shi'ta fa innaka tamuutu, loo mën di dund rek di nga dee. Lii nag moo tax ñu war a waaj suñu bopp. Waaye bokk na ci waajtaay wi rek mooy di jàng tey jëfe li ñuy jàng. Boo naree jàng lu baree baree bari te doo ko jëfe, nga jàng tuuti dem jëfe ko ba mu mokk, nga dem jàngi leneen. Saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain, buñ masaan jël benn bind nga bëgg leen a doole, dañ naan yii xaaral xaaral, mokkagut, mokkagut, li ma jëloon mokkagut, maanaam jëfeeguma ko. Dañuy bàyyi ñoom ba seen cër mokk ñu doog a dem jëfe ko. Waaye loolu dañ ko doon def ab présentation rek. Kon ñu dem ci wàllu yar bi nga xam ne moo ñu tax di wax tey. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax na lu bari, waaye léegi kon mi ngi ci fin bi di wax ñuy mottali kon entre diggante sëriñ ak donga, maanaam jàngalekat ak ki muy jàngal, jàngalekat ak ki muy jàngal, nan lañ war a comporter woo. Bu fekkee ne jàngalekat, jàngkat bi kiy jàng, donga bi bëgg naa jariñu ci ab sëriñam, am na feneen foo xam ne nag, ndax sëriñ bi bu la waxalee tey, ëllëg yow mi nga xam ne yaa si doon jariñu, mu mel na sëriñ bi dafa ñëw tey bëgg a defar sab dongo ba sab dongo mokk ba nga gën koo mën a jariñ. Te ba ngay gën a mën a jariñ sab dongo mooy ba dongo bi gënee yaru, gën a dégg ndigal, gën a neex deret. Bu boobaa da nga koy mën a gën a jariñ, da ngay gën a mën a jariñu ci moom. Li ngay jariñoo ci moom mooy jox gi nga koy jox li nga ko bëgg a jox mu ko di ko jariñoo. Loolu mooy njariñ li lay jariñoo.
Waaye boo demee Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci yeneen i téere, wax na fa nag melokaani jàngalekat ak melokaani nitug Yàlla ni mu war a mel. Fu mel na Masaalikul Jinaan, laal na fa jàngalekat yi ak sëriñ yi bu baax a baax a baax a baax. Xëy na danañ ci dikk beneen yoon incha Allah. Feeñal na fa ay mbóot yu baree bari. Kon Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na booy jàng, bu la benn yitteb àdduna yàqal li ngay jàng, ndax nee na àdduna bi yitte yi fi nekk du jeex mukk. Saa bu yitte jeexee, su ngeen déggee baatu wolof bu ngeen xamul da ngeen ma koy laaj, wala bu ngeen déggee lu ngeen xamul da ngeen ma koy laaj, dégg ngeen? Mu ne saa bu ngeen amee benn yitte, mu ne yitte àdduna saa boo ci nekkee am benn yitte, benn aajo nga nekk ci, soo demee ba faj aajo boobu la nga bëggoon, saa boo ko amee rek leneen dikk taxaw, leneen dikk taxaw. Mu ne comme que yittey àdduna yi du jeex, kon bu mu la yàqal lii nga xam ne day jeex. Maanaam temps bi ngay sàkku xam-xam as ndiggante la, waaye bëgg-bëggi àdduna yi du mas a jeex. Jàppal ci jamonoy Nuux alayhi salaam, Nuux dafa mas a génn gis benn meer muy jooy, jooy yu metti. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko sama doom moo faatu te day gone lool. Mu ne ko ñaata at la dund? Mu ne ko 300 years. Dafa faatoo ci ndaw lool. Noox ñaata at la dundoon? Ah, thousand yu manqué 50. Fa labisa fihimu alfa sanatin illa 50 aaman, illa 50 aaman. Luut, Noox dund na ci ñoom 950 years. Boo ko divided three, lan la lay jox? 300 something. Kon 300 buñ ko xoolee ci jamono boobu mooy laay ñun 20, mooy suñ 20 ñun wala 25, noonu la doon mel. Mu ne ko dafa faatoo ndaw lool, moo tax ma di ko jooy. Mu ne ko ah, waaye yow kon boo dundoon jamono boo xam ne ña fa gën a gudd fan, ña fa gën a gudd fan duñ paase ay nooy def? Meer ba ne ñokket jóg ne loolu fan lay am? Mu ne ko dana am de ci kanam, Yàlla day wàññi dund gi. Mooy tubaab yi lii ñu bëgg a def, lii ñu jógtee nii naan àdduna bi daa bari di siis nit ñi, te ñoom siisuñu seen bopp, dañoo war a wàññi nit ñi. Yàlla mooy wàññil boppam. Yàlla ba àdduna bi xatut dafa defoon nit ñi di fi yàgg. Bi mu demee ba nit ñi bari nag mu wàññi dund gi. Gis ngeen Yàlla ni mu organisé. Yàlla du teg ci suuf si lu nit ñi mënta dundee mukk. Subhaanahu wa taala ak a xam li muy def. Du yan suuf si lu mu àttanut, du teg ci, du maanaam du sarse suuf si ba mu fees ak nit ba duñ am lu ñu dundee. Xanaa kay nit ñi ñoo yaafus ba duñu am lu ñu dundee ak ni ñu bëgg a dëkkee. Meer bi Seydina Nuux alayhi salaam ne ko waa yow boo fekkoon jamono jooj nooy def? Mu ne ko loolu mën naa amam. Mu ne ko waawow. Mu ne ko xanaa ñooñu kon duñu bëgg dara ci àdduna? Mu ne ko ankay, ak ñu koy bëgg. Mu ne ko ñooñu day fi mu ne nii li nga ci xamut, dañuy bëgg àdduna ba duñ tala jaamu Yàlla. Mu ne ko waa ñooñu xanaa duñ tabax? Mu ne ko ankay, dañuy tabax ba mel ni ko fi dul jógee. Mu ne xanaa ñooñu duñ bañ kenn de? Mu ne dañuy reyante sax faf benn yoon. Ah, mu ne xanaa kooku ñooñu duñ mébét dara? Mu ne ankay, da ngay gis ñoo xam ne dañuy bëgg ba mel na duñ fi jóge, ba mel na dañuy sax ci kaw suuf. Soxna sa daan ne man de loolu bu ma ko fekke woon damay dem fenn sujjóot te duma siggeeti. Li nga ciy jàngee mooy li nga am tey di ko xeeb, am na koo xam ne ma nga ne ngéejoo jot ca. Kon àdduna ay yitteem du jeex, waaye ñun ñoo si gën a ñàkk chance ati ku si am 60 daal di màggat. Kon Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nee na na nga wormaal ki lay jàngal. Worma mooy lan? Respect ki nga xam ne moom lay jàngal, moo lay jàngal. Nee na nanga ko def mu nekk sab sang. Wa jaalhu sayyidan, na nga ko def mu nekk sab sang. Sayid mooy lan? Masta, mu nekk sab masta. Nee na loo am ci lu baax May ko ko. Xëy na bu ma demee ba nekkatuma fi, bu ngeen amee benn sëriñ ngeen appliqué loolu, waaye man soxlawuma ko, waxoon naa leen ko keroog. Te nanga koy liggéeyal. Liggéeyal gi weesuwul lépp loo xam ne gis nga ne nar na koo def ci ab coono, nga daw gàttandu ko, nga daw gàttandu ko. Kon Sëriñ Tuubaa mi ngi lay jàngal yow yoon wi nga xam ne boo ci awee da nga am barke. Mu ne na nga moytu nekk ci moom di reetaan reetaan ju bari, reetaan ju amul njariñ, di ko reetaan, maanaam di ko reetaan. Waxuñu nag reetaan, maanaam reetaan yi jàmm waxuñu ko, waaye reetaan boo xam ne moom ngay reetaan, reetaan joo xam ne yaa ngi mel na ku koy ñaawal wala ku koy sabontal wala ku koy xeeb wala yu ni mel, wala yu ni mel, wala yu ni mel. Ku nekk xam nga reetaan ju am njariñ ak reetaan ju amul njariñ. Xam nga waxtaan wi tey bu fekkoon ne damay wax bu mu jaag ma wax lu reelu, ñépp a war a reetaan, waaye am na reetaan yoo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na du jaadu ci sa diggante ak ki lay jàngal. Nga ne ko nu may def? Nga ne ko nu may def? Mu ne la na nga bàyyi reetaan ji ba na nga bàyyi tamit nekk ci bo kiyam wetam bari kaf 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 gu ëpp ak loo ko miin miin. Imaam Xaadim Buso, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, am na lu mu leen mas a wax ci daara jële ci lu mel nii. Nee na bu ngeen moytuwul man ngeen a, maanaam diw sàngam mën na leen a alak ci lan. Lim bëggoon a wax rek xëy na dama koy rus a wax ndax ñu waxal ma ko mooy tane, maanaam léeg-léeg da ngay am sab sëriñ wala nga am sa waajur, neex gu mu neex deret wala woyof gu mu woyof tax yow li nga xam ne moom nga war a def doo ko mën a def te moom du la mën a wax def ko. Kon bu boobaa leçon yi ci war a topp incha allah dinañ leen wax yar fan lay tàmbalee, ki bëgg a yaru nan lay def, tool si mu soxla, tool number one bi nit soxla pour yaru ak bénéficier wu mooy lan, ku ma ko mën a wax? Nit lu mu njëkk a soxla pour yaru, pour amub yar, pour defaru, xel. Thank you so much. Xel mooy lépp, xel mooy lépp. Technique éliminer la force. Nit bu amee xel soxlaatul doole daanaka, mooy lépp. Kon nit ki li mu njëkk a soxla mooy xel. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nee na na nga moytu nekk ci ki lay jàngal di bari ay cëppi cëppi wala di bari ay geestu wala ngay bari ay wax yu amul njariñ. Mu mel na dang ne ko nu may def, mu ne la na nga noppi, toog benn place ndax mën naa am nga mën a jariñoo ci moom. Suy wax nanga ko déglu, may ko nopp, pay attention, laa def attention li muy wax, nga déglu ko, te lum la digal nga def ko, te lum la tere nga bàyyi ko, loolu àqam la. Danaa leen di faral di wax ne sama njuumte su ma leen di digal dara te juum moo gën ngeen tànnal seen bopp aw yoon wu baax, moo gën ci yéen sama njuumte bi ma leen tànnal, waaye man jubluwuma ko ci, ndax xam naa ne du ma tey mukk di digal nit safaan ba, waaye man na maa jàpp ne lii mooy li gën, fekk am na lu ko gën. Waaye loolee nga xam ne jubluwuma ko ca, nga aw ca yow barke ba nga cay amee, doonte mën naa nekk njuumte, mooy gën nga tànnal sa bopp aw yoon ne man lii laay def, mooy li la ustaas yi def, di li la ustaas yi def loo, Yàlla xam na ne moo ko gën. Mu ne soo àndeek moom na nga ànd ak moom ci wormaal ko, maanaam boo àndeek moom di dox doxin ba na nga àndeek moom na nga ko jox cër, na nga ko jox cër. Ku leen gis ngeen di dox sax na xam ne yéen du ngeen i moroom. Maanaam loolu boo gisee Sénégal ko ànd ko sëriñam da ngay xam ne kii kim àndal dara la ci moom. Aha, dara la ci moom. Mu ne bu ko def moroom comme nu ko ñu baree baree bari di defee ci jamono bii ñu toll. Sëñ Tuubaa ma ngay wax ci jamono ba mu doon bind. Kon ana ñu tey nga xam ne ñun yii bu nekkutoon sax ndimbal li ñu Yàlla baaxee ci moom mën nañ ne yii duñ ko jàng. Moo tax lu baax am solo. Gis nga lu baax boo koy def, defal rek, booy am yéene yéene rek, booy jéem jéema rek. Yàlla nag moom moo koy yenkewal fu ko neex la koy yeggale. Ana sëriñ bi ci saahir ba mu bindee lii ak léegi mën na 100 at ñu ngi koy jàngale. Bu ñu Yàlla dimbalee lii mën naa dem ba nekk si ñuy melokaan ñu di ko dund ak yeneen ak yeneen ak yeneen bu ñu góorgóorloo rek.
Ñu di ko dund ci Amérique ba noppi wëlbatiku nekk ay américain, waaye nekk ay musulman, waaye nekk ay sénégalais. Kenn ku nekk nag kër ga ngay ñibbi nga ñibbi fa. Ñi nekk waa kër Cheikh Ahmad Tidiane nekk ay Tidiane, ñi nekk waa kër Cheikh Ahmadou Bamba nekk ay Muriid, ñi nekk waa kër Imaamu Laay nekk ay Laaheen yiin, ñi nekk feneen ak nekk feneen nekk feneen. Loolu lépp amul solo. Détail yooyu ma joxe du dara, du dara. Li am solo rek mooy lislaam, nekk ab jullit, nekk ab jullit. Ndax bala ngaa mën a doon benn ci yooyu yëpp faaw dangaa nekkub jullit, dangaa nekkub jullit. Mënoo nekk benn ci yooyu te nekkoo jullit. Loolu mooy damay dem ci dëkk ba fanaan ci kër ga, waaye nag waaye wala damay dem ci kër ga fanaan ci kër ga, waaye duma dugg ci dëkk ba. Misaal, kër ñoom màggat laay fanaan waaye duma dugg Harlem. Is that possible? Kër ñoom màggat laay fanaan. Loolu mooy bëgg a nekk benn ci kër tariixa yi te ne doob jullit. Mënta nekk, impossible, mënta nekk. Kon Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba nee na nanga ko may nopp te bu ko def ne sa moroom, te bu lay wax nee na nanga ko déglu, nee na lim lay orienté nanga ko déglu, te lum la wax na nga gaaw def ko, doonte sax sa bakkan bëggu ko. Lim lay digal nanga ko déglu te nanga ko def, lum la tere nanga ko bàyyi. Lim lay orienté nanga ko def doonte sa bakkan bëggu ko, te bul topp sa bànneex. Yow li nga bëgg bu ko topp, say desire bu ko topp, toppal li mu bëgg. Lum la tere na nga gaaw bàyyi ko la nga man. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag soo ko defee yow lay jariñ, doonte ndigal yi du bari, waaye li am solo rek mooy li ma wax rek, mooy yeewute, mooy lépp. Donc bu la gën a yeewu moo la gën a mën a jariñu, ku la gën a yeewu moo la gën a mën a jariñu. Te foofu noonu ca ngay amee barke buy barkeelaate, barke buy barkeelaate. Maanaam nit ki sàkku barke ba am ko, moom day barkeelaawaate ñeneen, day barkeelal ñeneen. Xam ngeen loolu. Boo nekkee fii di jàng sàkku barke ba Yàlla def nga am ko, barke boobee nga am, amee ko ci sa sëriñ wala amee ko ci sa waajur wala jigéen ji sëy amee ko ci jëkkër, barke boobee day barkeel ñeneen. Bu dee kiy jàng amee fii barke, barkeem boobu mën naa dem ba ëllëg bu doon jàngale école sax, Yàlla daf koy tàggatal ñamiy jàngal ba école classe bu muy jàngale dañ koy bëgg. Xam nga am na ci yoo xam dañ leen di wekk, ku jaxasoo ak ñoom bëgg leen. Am na teacher yoo xam ne change bi ñuy am ci li ëpp ci students yi ñu bari duñ ko am. Am na teacher yoo xam ne fu ñu nekk dañ leen di bëgg. Bu dul teacher mais nga am barke boo xam ne Yàlla da lay dimbale ba ëllëg dalay topp ci sab sëy wala mu topp la ci say doom. Da ngay gis njaboot goo xam ne ndeysaan dañoo relax, duñu sonn, duñu mer, duñu def dara, te liñ bëgg lépp dañ koy am, wala la ci ëpp dañ koy am, donte kon kenn amul lim bëgg lépp. Mais barke dana la dimbalee dimbalee dimbale ba bu la Yàlla dimbale woon nga amee doom bàyyi leen fi sax, Yàlla moo leen di wommatal aw yoon. Walladina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana. Yàlla nee na ku góorgóorlu maa lay wan wu yoon. Wa inna Allaha la maa al muhsinin. Yàlla nee na maa ngi ànd ak ñi nga xam ne dañuy rafetal. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ne bul dañ mukk di ko jox, bul dañ mukk di ko jox lépp loo xam ne am nga ko wala nga man ko. Damay jàngale rek, waaye bu ma ko mënoon a tëb tëb ko. Bul dañ mukk di ko jox, maanaam li nga am dee ko bokk ak moom. Boo demee ba jàngalatu la, deel joxe. Waaye xale yi Amérique, parents yi nag ñoom lañ ciy belem, parents yi ñoo dul wax ak dongo yi dara nag. Xaleb Amérique li si ëpp ci ñoom boo leen jàngalee duñ xam kóllëre, dañuy jàpp ne daal lii ngeen séq ab business la boo xam ne fu mu yem fa la yem. Après bu ñu la gisoon ci mbedd mi sax dañuy teggi, fekk déedéet.
Man ngaa continuer di jariñu ci moom ba tey. Misaal, am na ñoo xam ne ndeysaan ñi ngi seen néegu sëy, tey lañ gën a mën a jariñu ci man, dañ may woo ci mépp mbir di wax ak man, te alhamdulillah. Léeg-léeg ma gis ci koo xam ne day dem ba jaaxle, waaye day dem ba yëkkati téléphone wax ak man ba noppi ne ma maa ngi sant Yàlla bi ma la amee. Kon daara ji du rekk jotaay bi, waaye mën naa continuer ba ëllëg sax seen néegi sëy incha allah. Waaw, li may wax nii lu ma dund la, lu bari lu ma wax nag dama ko dund. Waaw, Yàlla bu kenn nekk nag ci sëy boo xam dañ cey nekk di defar, waaye nag ay xale dañ leen di jubbanti. Kon mu ne comme li ma doon wax mooy parents yi war nañ di jubbanti seen doom yi ci di wax ak ñoom ci nan lañ war a bëggee seenub sëriñ. Ñu xamal leen ne leen ku dul man kii moo la ko war a gënal, wala kii sax moo ma la war a gënal. Ndax Sëriñ Tubaa lu mu wax, sëñ Abdou danañ ci dikk. Sëriñ Tubaa am na lu mu wax ci nan nga war a bëggee sa sëriñ ak nan nga war a bëggee sa waajur. Bokkuñu sax, bokkuñu sax. Kon waajur wi bu fekkee ne xamalu la ne kii da nga ko war a fonk. Misaal, sama baay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu ma masaan dikk korite wala tabaski, su ma toogee buñ koritee ba noppi, li may njëkk a wax mooy ndax woo nga sëñ Xaadim Ñang? Su ma nee ko déedéet, day dem génne téléphone bi. Boobu téléphone yooyu ñu daan def, téléphone yi sans fil yooyu daan am Sénégal, moo am daal di composé, nuyu ko ba noppi ne ma am. Léeg-léeg mu di composé ne ma am, léeg-léeg mu jël téléphone bi ne ma am wooteel. Mais damaa dem ba tàmm ko, ba fi mu ne nii événement bu jot moom laay njëkk a xalaat. Daanaka def na ko ci, maanaam nekk na loo xam ne tabax na ko ci man, bàyyee ma ko. Kon relation yooyu parent bi moom moo ko amee di ko wax doom ji fonk ko, dee ko jokk, même bu nekkatul ci daara ji de, léeg-léeg mu ne ko ah baa gëjoo woo sab sëriñ. Waaye du business boo xam ne maanaam da sëriñ bi nag amul moom su ko neexee di woote. Sëriñ bi bu ko neexee nag mën nay woo waajuru dongo bi, waaye comme que moom génération par génération lay def, mën naa fàtte sax ñi mu doon jàngal. Man ñu bari ñu ma doon jàngal fàtte naa leen. Ah, loolu lay ñaan Yàlla, ndax daara ja ma doon jàngee 20 years ago, bu ma fa demee ña ma fay fekk du ma fa xam kenn, n'est-ce pas? Mais danaa xam sëriñ ba. Ci kanam tuuti bu ngeen ñëwaatee du ngeen fi xam kenn, man doo ngeen di xam. Te am na ñoo xam ne buñ présenté wul sax duma leen xam. Ah waaw, ndax léeg-léeg ma tasee kenn fii sans mu ne kon oustaz fàtte nga ma, ma ne ko Yàlla xam ne fàtte naa du dara nag. Mais maanaam liñ bëgg a wax rek mooy dafa am loo xam ne donga bi moom moo koy dabu, doonte jàngalekat bi it war naa farlu ci di jokk ak mbokk ak kóllëre, loolu lu baax la. Waaye tamit du warteef ci moom, ki mu nekk warteef ci moom mooy ki doon sàkku xam-xam, ndax lim la jox daa gën li, maanaam dalaa jox li gën te yow joxoo ko dara. Kon Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ne loo am nanga ko jox, doonte lu tuuti la, doonte lu tuuti la. Su ko sa wërsëg matee nga amoon ko la doon jàngal Sénégal, nga dem ba man ko jëndal ko oto wala nga yóbbu ko Màkka, su ko sa wërsëg matee. Su ko sa wërsëg matul, xoolal la nga am nga jox ko, doonte ay écouteur la sax bu ko xeeb, doonte dangaa jekki-jekki am $20 ne ah lii kat sama sëriñ laa ko yónnee, daat ko koy yónnee, bu ko xeeb, mu ñaanal la. Kon Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ne lépp loo xam ne nag danga koo gis moom mu bëgg ko, na nga daw jiitu ko ca. Lépp loo xam ne gis nga ko mu bëgg ko, na nga daw jiitu ko ca, def ko ca, defal ko ko. Te nee na boo demee ba jàngalatu la, na ngay jokk seen relation yow, na nga ko maanaam na nga koy jokk, dee ko woo téléphone, dee fa dem léeg-léeg, dee ko nemmiku. Ndax nee na li gën a rafet ci yow mooy bi mu demee ba jàngalatu la, bi mu demee ba jàngalatu la, nga di ko nemmiku. Nee na loolu mooy li gën a rafet. Maanaam li gën a rafet mi ngi ci bi nga demee ba nga xam ne jàngalatu la, nga di ko nemmiku, woote téléphone léeg-léeg seeti ko, woote téléphone Léeg-léeg seeti ko. Nee na loolu mooy li gën a rafet. Sëñ Tuubaa ba muy bind lii, xamuñu woon ne jamono ji dana dikk mel nii mu mel. Waaw, waaye lii bu ñu leen ko waxul du ngeen ko xam. Ah, bu ñu leen ko waxul du ngeen ko xam. Dañ leen ko war a jàngal, waxal leen ko. Sëriñ Tuubaa nee na ki lay jàngal, boo demee ba jàngalatu la, na nga ko fonk, na nga ko wormaal. Même li bokk ci moom sax, foo ko gisee na nga ko wormaal. Maanaam ki la doon jàngal, boo dajeeg soxnaam na nga ko jox cër, mel na moom nga dajeel. Boo dajeeg doomam na nga ko jox cër, mel na moom nga dajeel. Sëriñ Tuubaa nee na même bu dee ab jaamam nga dajeel, jaamam nga dajeel sax, na nga ko jox cër. Waaw. Mu ne na nga ko wormaal, wormaal goo xam ne ginnaaw bi mu demee ba jàngalatu la sax, wala foo ko mën di teg mu lay jàngal, nee na na nga ko wormaal, wan ko ak cofeel ak respect goo xam ne mën naa dem ba moom ci boppam mu xool la bët boo xam ne mën na laa jariñ. Xam ngeen lool, xool la ab bët bu la mën a jariñ. Maanaam day dem ba yëg ne ah, kii kat macha Allah, góor-góorlu na nag, tabaarkàlla. Jëmmi jàngalekat bi, xol bi loolu muy waxtaanee ci ab dongaam ak ñaan la guy dal ci ab dongaam, waaye safaan ba safaan ba. Maam léeg-léeg nga def sab jàngalekat lu sew, mu metti ko, di ko muñ, fekk mi ngi lay lor, waaye dana ko muñ parce que daf laa bëgg a dimbale. Man loolu daf may dal, daf may dal lu baree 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 bari. Waaw, daf may dal lu baree baree bari, ma koy muñ ngir ne dama koo bëgg a dimbale, te dama xamul mbirum Yàlla nan lay demee ëllëg. Mën naa am tey la mel nii, waaye suba dana soppi ko, may yaakaar rek. Comme que mën naa am Yàlla mën naa xëy xëy soppi ko, te man mii sax mën na maa xëy xëy soppi ko mel neneen. Kon damay muñ melokaan wi nekk ci moom nag du ma neex, te léeg-léeg su ma ko fésalee wala nga am noo waxee ak moom far ñàkk ko benn yoon. Léeg-léeg li nga gis ci sa dongo mooy la la naqari. Bu dee fii maanaam léeg-léeg sax bàyyee ko ko mu continuer ak sikkam sax mën naa gën. Ndax léeg-léeg danaa dem ba jàpp ne dama naan man de xanaa maay ki mën na maa bokk ci ñi gën a mën a waxtaan ak akub donga ci loo xam ne mën na koo delloosi. Waaye léeg-léeg ma gis ab donga boo xam ne damay wax ak moom, ah, far wax ja yàq, sama xel dem ci waxi Sëriñ Tuubaa ji muy wax ne kiy digle lu baax wala di tere lu bon war naa xam lu baax fa mu yem ak lu bon fa mu yem. Saa boo xamee ne nit ki da nga koy digal lu baax, lu baax loolee nga koy digal day jur lu gën a wost, bu boobaa bañ koo digalati moo gën. Waaye bu boobaa damay jéem te muñ. Léeg-léeg dama naan patt di def samay ñaan rek te Yàlla tax. Waaw, sijaada gi bari na ñu ma fi tudd seen tur de, Yàlla xam na ko. Waaye ku ma fi tudd sa tur lu baax rek laa lay wax nag, ñaanal la rek, Yàlla xam na ko. Léegi doo mën a toog nag tudd turu ñëpp, waaye léeg-léeg sa xel dem ci kenn nga ñaanal ko, léeg-léeg ñaar, léeg-léeg nga boole ko généraliser ko. Waaw, waaye nee na mbégte mi nga xam ne moom lay yëg ci yow rek ak ñaan la. Loolu nag la la koy way, dafa am loo xam ne la la koy may. Gis nga loolu relation la boo xam ne yow yaa koy tabax. Ndeysaan, am na koo xam ne bu dikkee danaan asalaamaaleykum, dikk sukk, dama koy yëg. Am na koo xam ne bu dikkee bu ne la asalaamaaleykum déggoo ko, danaan coow dem làqati. Damaa joxe ñaari misaal rek. Am na ñoo xam ne day doon keer, maanaam foofu ngay tàmbalee xel mi. Bi nga duggee ci daara ji rek da ngay xam ne ah, léegi nekkatuma ci kër gi, léegi non seulement que maa ngi ci jàkk néegub Yàlla, foo xam ne mën naa am biñ ko defee néegub Yàlla ba léegi buñ fa moyee Yàlla yi lu néew la, waaye liñ fay jaamu Yàlla moo ëpp. Beneen bi mooy maa ngi ci néegub alxuraanul karim boo xam ne alxuraan lañ fay jàng, alxuraan lañ fa installé, ay niti alxuraan ñoo fa nekk. Waaye beneen bi maa ngi fa ak ñoo xam ne dañ may dolli ci sama xam-xam. Loolu lépp nag, kon nag bu ma demee ba yegg foofu, léegi lan laay def? Dangay mel na kon koo xam ne dañ ne la ah, léegi nag futteekul te takkaayu te sol yére yu yees, nga duggee intention bu rafet. Booy dugg nga wax auzu billahi min shaytaan rajim, jàng ñaan gi allahumma aftax li abwaaba rahmatika. Boo duggee ne assalaamu aleykum, ok, bu dee góor Boo ne asalaamaaleykum, ki lay jàngal nga jox ko loxo, bu dee ñu bari doy na sëkk. Asalaamaaleykum nga matale na ko. Bu dee jigéen, dañoo am aada, dañoo am lislaam, ñun noonu la ñuy yaree, dara nekku ci. Ndax sukk ci jigéen li muy waral mooy bul rëy, loolu dong lay tekki. Bul rëy, loolu dong lay tekki. Waaw, bul rëy. Ndax nit saa boo xamee ne wàcce na boppam, loo koy gën di def rek sab xol day gën di toj, di gën di nooy. Bul rëy, loolu dong lay tekki. Waaye nag soo koy defit danga koy defal ki nga bokkal aada, waaye doo ko defal koo bokkulul aada. Kon Sëriñ Tuubaa nee na sëb sëriñ bu la xoolee bëti mbëggeel, loolu daf lay yëkkati. Sëriñ Tuubaa nee na sëb sëriñ bu la xoolee bëti mbëggeel, loolu daf lay yëkkati. Te nee na daf lay yokk ay daraja. Kon mu ne boo toogee ak sab sëriñ na nga mel ne ab néew. Wa kun nekkal la da cheikhi fa sëriñ wa ka mayitin niki ab néew wudia boo xam ne dañ koo teg bayna yaday xaasilihi ci kanamu ki koy sang. Su ko defee nee na tantafi da nga jariñu. Loolu mooy lan? Loolu mooy lan? Laay ka deet badi nekkal comme ab néew ci kanamu ki lay jàngal. Xam nga ab néew moom du jàmbat. Néew bu ñuy sang mu naan a raxasagoo poqataan yi, wala mu naan def ma ndànk, wala nga wëlbati ko di ko raxas mu ne lu tax ngay raxas foofu, di jàmbat di complain. Xam nga danaan cell. Mu ne ab néew ni mu nee cell, booy jàng neel cell, lu ñu lay wax na nga déglu rek. Waaw, li ëpp solo nag mooy xol bi nga toj ko ba nga xam ne dangay maanaam xam nga ñaar yi dafa baax. Wóolu ki lay jàngal ak am ci moom gëm-gëm dafa baax, loolu da lay gën a dimbali. Loolu nag mooy tax xol bi nangoo. Xol bi bu nangoo mokkal day gën a yomb. Xol bu nangoo li say génn lépp ci boroom xol ba day neex. Aha, misaal gi, xoolal jigéen mën naa togg añ sonn ca bay bëgg a dee, tegal ko jëkkëram du lekk. Waaw, man boo ma tegalee lekk ne mu focc sa kanam mer, dama ko lekk, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Mooy liy génnee ci xol bi bu neexee, xol bi ci boppam bu sellee, liy génnee ci borom xol bi day rafet, day set, day sell, day neex. You got it? Am néeg boo ko cuuraayee, parfum ko, defar ko ba mu set, ku fa dugg kontaan. Xol moo gën a yaatu néeg, xol moo gën a yaatu àdduna. Kon xel, xol, wax nañ ci xel ni muy dimbalee nit, ndax xel mi moom ngay jëfandikoo ba nan laa war a doxalee, nan laa war a doxalee, nan laa war a def, nan laa war a def. Aha, Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla nañu ko fayal, nee na booy sàkku xam-xam, wa in takun lil ilmi daa taallumin fabtaxi lillahi ridal muallimi. Mu ne booy sàkku xam-xam di jàng, na nga sàkku ngërëmal ki lay jàngal ngir Yàlla. Na nga sàkku ngërëmal ki lay jàngal ngir Yàlla. Lan mooy ngërëm? Mbégteem ak lim bëgg ngir Yàlla, ngir Yàlla. Waaye nag fàww nag lay kay jàngale di bëgg day nekk lu Yàlla bëgg. Du nekk mukk ak mooy Yàlla de, déedéet, waxuñu ak mooy Yàlla de. Day nekk lu Yàlla bëgg, lu neex Yàlla. Jàngal, defee ko nii, defee ko ne, jàng ko nangam yoon, boo demee kër ga defal nangam, booy ñëw na nga def nangam, bu subaa na fekk nga def nangam, nga def ko, def ko rek la war. Waaye sëñ bi moom du la wax na nga mokkal, danaa la defal nangam. Mu ne lam lay sant te mu war la ko sant lépp rek, mu ne nang ci sàkku ngërëmam ngir Yàlla, maanaam am ak intention. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ngeen dee sàkku xam-xam, na ngeen toroxlul xam-xam bi, na ngeen toroxlul place bi, na ngeen toroxlul ki nga xam ne moo leen di jàngal.
Ngir jëmmi Yàlla. Yal na leen Yàlla gindi te gindi ñu ci barkeb Alxuraan. Nee na boo nekkee ki lay jàngal, na nga mel na ku ñu moom. Ku ñu moom, ku ñu moom mooy ab jaam. Kuñ moom, koo xam ne dafa toog ci kanamu ki ko moom. Xam nga ab jaam bu toogee ab sangam, nu muy def? Da ngay gis day toog rek benn place, luñ ko sant mu dem defi ko. Mu ne na nga mel noonu. Nee na xam-xam kenn mënu koo am te màggalul ki koy jàngal, te màggalul xam-xam bi. Mu ne ci kem ni nga màggalee ki lay jàngal, noonee ngay amee ay barke, ci ngay amee ay njariñ, ci ngay gañee. Mu ne ci kem ni ngay màggalee ki lay jàngal, ci ngay amee li nga bëgg. Ci kem ni nga màggalee ki lay jàngal, ci ngay amee barke. Ci kem ni ngay màggalee ki lay jàngal, ci ngay làqee ay njariñ. Loolu lépp la wax de. Ci kem ni nga màggalee ki lay jàngal, ci ngay jariñoo, ci ngay tuufoo. Tuufu mooy gañe, am lu bari. Ci ngay amee li nga bëgg, ci ngay amee barke, ci ngay làqee ay njariñ. Képp koo xam ne nag ba muy jàng ab sëriñam kontaanutoon ci moom, ab sëriñam gërëmu ko woon, kon dana jafe lool mu am ci ab dongaam lam bëgg moom, parce que amutoon ngërëmal sëriñam. Sëriñam gërëmu ko, mu xëy di jàngale, coono dong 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 ci lay dëkk, dana yéex a am résultat, sonn ca te doo dem, parce que sëriñam gërëmu ko woon. Mu ne bariwaana koo xam ne day bari xam-xam waaye du bari kum jàngal. Bariwaana koo xam ne day bari xam-xam lool waaye du am kenn kum jàngal, parce que xam-xam ba amul barke. Keroog soxna si laaj na ko xam-xam bu barke nan lañ koy xamee. Xam-xam bu barke niñ koy xamee mooy résultat ba xam-xam ba di def. Ak xam-xam lu mu bari bari te boroom xam-xam ba amu ca ku mu jàngal, xam-xam ba amul barke. Xam-xam lu mu néew néew te am ñu muy jàngal, xam-xam ba am na barke. Loolu benn barke ngi noonu. Beneen barke bi mooy ñi muy jàngal lan la cay am, ba xam ma ngi cay am ay résultat wala amu ci ay résultat, ba xam ma ngi cay am ay résultat wala amu ci ay résultat. Yàlla nañu Yàlla dimbali. Sëriñ Tuubaa mu ne yàlla nañu Yàlla dimbali, musal ñu, musal leen ci xam-xam boo xam ne boroom xam-xam booba jariñoowu ko ngir ñàkk barke. Sëriñ Tuubaa mu ne gis naa ne sax àqi jàngalekat bi moom lañ war a jiital ci àqi waajur. Àqi jàngalekat bi moom lañ war a jiital ci àqi waajur. Mu ne it ki lay jàngal bépp xaraf, bépp leetar bu mu la jàngal, nee na leetar boobu jaadu na nga fay ko ca 1000 ci dëkk ba nga xam ne fa nga nekk seen 1000. Maanaam bu doon Amérique, su ma la jàngalee bismi dong nga fay ma 2000, nga fay ma ñaata? 3000. Bismi, bismi, bismi dong nga fay ma 3000. Exemple, exemple rek. Nee na jaadu na. Waaye kon jàngalekat yi dañu fuuy te ñëppay jàngale ji. Jaadu na, waaye loolu exemple la ci ne mënoo koo defal lu ko fay ci wàllu joxe, mënta nekk. Waaw, xanaa daal li jaadu de ba mënee nekk mooy loo am bokkook moom rek. Waaw, loo am bokkook moom rek. Campagne lu ma sama bopp nag, damay jàngale. Yeneen jàngalekat yi laay campagne. Moo tax waxkat ba ne woon sama àqi jàngalekat laay jiital ci sama àqi waajur.
Doonte sama waajur sax ku baax la, waaye ndax mu ne ndaxte sama jàngalekat moo fexe ba defar sama ruu gi nga xam ne ëllëg bu ma duggee bàmmeel mooy tax ma mën a am àjjana. Te yaram wi mooy matériel bi nga xam ne ci la ruu gi tegu. Yaram wi mooy matière bi nga xam ne ruu gi da cee tegu. Kon yaram wi ki ko defar ab matière la defar, waaye yaram wi dafay nekk pour ruu gi, ndax ruu mënta nekk sans matière bi nga xam ne ca lay nekk. Kon ki ko defar sant naa ko, waaye ki defar ruu gi nga xam ne moom mooy gold bi, ruu gi mooy diamond bi, mu ne kooku moom laa gën a fonk ci ki nga xam ne moom moo defar matière bi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Ba tey muy soññewaat mu ne bu fekkee ne Yàlla dafa dogal nga jóg dem ba tajee ku lay jàngal, koo xam ne la muy def xam na ko, koo xam ne la muy def xam na ko nag la wax, wala ku lay yar ci Yàlla, koo xam ne lam lay defal xam na ko, mu ne na nga topp ay bànnee xam moom mi lay jàngal, na nga topp ay desire am, na nga topp ay bëgg-bëggam, te lépp loo xam ne danga ko doon def bala ngay dikk ci moom nga bàyyi ko te jéem a def li nga xam ne moom la la sant. Maanaam ca dëgg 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 tey ku ma ne woon 2021 bii do not touch a phone, bu fekkee ne kuy jëfandikoo lii nga dangaa war a dégg loolu. Ku ma ne ci woon tey jii 2021 bii bu laal ab téléphone, bu ko laal laal, waxuma utiliser, waxuma am, bu fekkee ne kuy dégg ndigal nga te bëgg a jëfandikoo lii dëgg-dëgg pur, loolu noonu dangaa war a sàmm wanteeg moom. Misaal laa leen di jox, mooy moom toppal ay bëgg-bëggam, toppal ay bànneexam, toppal li mu bëgg, te nga bàyyi la nga nekkoon, la nga bàyyi la nga bàyyi la nga nekkoon lan la nga nekkoon mooy li nga bëgg. Ok, li nga nekkoon mooy loo bëgg dem defi ko. Léegi nag mu ne léegi da ngay bàyyi loo bëgg dem defi ko, te lépp lu mu bëgg nga jëm nga dem defi ko. Dégg nga ni wax? Waaw, maanaam li fekk mi ngi bëgg loo xam ne yow lu lay jariñ la yow, parce que nag defaru moo yombut, te defaru moom xamul place, donte nag comprendre nañ culture bi macha allah, waaye lii buñ ko xamee jëfee ci as tuuti danañu gën a dimbale. Duñ mën a jëfe lépp, duñ mën a jëfe lépp, waaye ku la gën a góor-góorlu rek moom moo lay gën a mën a jariñu. Dégg nga, maanaam tey exemple bu ma boo ne woon damay roy dunduk Xafsa mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga mënoo fexe fexe ba sol tiisi bam daan sol, wala nga ne damay roy Fatima, xam nga fas yéene woo dem sa néeg di fa lal benn skin bu kii, skinu giléem, camel skin, di ko fa lal di tëdd, xam nga doo ko def. Xam nga doo ne du ma yor téléphone, danga ko yor. Xam nga doo ne doo ma naan soda, waaye loolu daf lay dimbale rek wutale laa ñeneen ñi ba nga xam ne dana am fu mu lay yeggale. Kon mu ne bu fekkee ne dangaa dem cib sëriñ la ki lay jàngal, mu ne lam bëgg ngay def te bàyyi la nga nekkoon. Mu baamtuwaat ko encore nen boo demee ca moom na nga mel na ab néew bu ñuy sang boo xam ne mu ne nu ne lañ koy wëlbatee te danaan cell, nu ne lañ koy wëlbatee te danaan cell. Misaal la ci ne ki lay jàngal fu ne la lay jaarloo te dangaa war ne cell def rek. Parce que xaw naa nuru lu ñaari, nu ma koy waxee, waaye ñaari monde yu xaw a sore la, ndax nekk Amérique di dem école, xam culture bi li ñuy dund, xam aada ji ni mel, ba noppi nekkub donga bëgg a nekk dong piir jafe na, waaye déedéet, moom moo ñuy jariñ parce que du la yàqal dara, dara la la dul yàqal. Ndax lii am na ñeneen ñoo xam ne la dëppook seen aada yépp ñoom ñoo ngi koy dund, fu ñu dem appliquer ko.
Parce que bu ñuy wax yaru diplomatie dëgg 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 mooy yaru donga daara bu jàll nag, bu réussite. Déggal Sëriñ Tuubaa li mu wax, nee na: wal axu xaqan wal xalilu sidqan. Na ngeen déglu bu baax a baax, bàyyi leen seen téléphone yi. Andaru min kulli xalilin xaqan, fa huwa alladi ka xawli man jalal xalak, inna axaaka alxaqa man yasaa maak. Dégg leen Sëriñ Tuubaa, nee na dëgg dëgg mbokk ci Yàlla, dëgg dëgg xarit. Ma baamtu ko: dëgg dëgg mbokk ci Yàlla, dëgg dëgg xarit. Xarit, xarit, jëlal gura nga xar ko ci digg bi. Xarit, xam ngeen gura boo ko xaree, xarit, kenn ku nekk xarit la. Xarit mooy a part, noonu la ko wolof tuddee. Wal axu xaqan, dëgg-dëgg xarit ci Yàlla, dëgg-dëgg mbokk ci Yàlla. Wal xalilu sidqan, Sëriñ Tuubaa nee na andaru min kulli xalilin xaqan, nee na moo gën a raar lépp luy raar, moo gën a néew lépp luy néew, moo gën a tuuti lépp luy tuuti. Dëgg-dëgg mbokk ci Yàlla, dëgg-dëgg xarit moo gën a jafee am ci lépp luy jafee am. Nee na ndax xarit mooy koo xam ne foo jëm ànd fa ak moom. Benn, kuy sacrifier boppam ngir jariñ la. Ñaar, su jamono mettee, su jamono mettee, nga ñàkk, nga feebar, nga jaaxle, mu pare pour jaay li mu am lépp jox la ko yow, ba noppi di la ko nëbb ngir nga jógaat. Koo xam ne fu mu teew ñu nar faa yàq sa der, jaral na ko xeex ba yëkkati la. Dégg ngeen sama best friend. Cey sama best friend. Who's my best friend? Non, kenn waxul tey de. Non, tey kenn waxul de. Waxal kenn, tey kenn waxul sama best friend. Who's my best friend? Tey ñëpp daw nañ de. Tey li ngeen daan xëccoo moom daw ngeen. Macha Allah, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Kon dafa mel na dafa dem ba ci fin bi mu wax lu am njariñ lu mat a bàyyi xel, daal di koy tëjee téere bi pour nga bëgg bàyyi xel. Maanaam lii lim lay bañ rek mooy nga bañ kenn ku la yàqal. Kenn ku nekk nag yow sa bopp mën ngaa xool li mu mujj wax ba xam am na ku la ko jaral. Waaw, lii mu wax, ku ko papaam jaral na yëkkati loxoom, ku ko yaayam jaral na yëkkati loxoom. Ok, ku ko papaam jaral na yëkkati loxoom, ku ko yaayam jaral, ku ko màggat jaral. Waaw, na ngeen bàyyi xel wax ju mujj ji bu baax. Kon soo demee bay tànn sab xarit, bàyyil xel lii. Maanaam moo taxit yow it booy tànn, am nga droit tànn xarit, mais na la ko jaral, na ko jar. Vraiment war ngaa mën a am xarit, mais na ko jar. Kooku nag day nekk koo xam ne maanaam jariñ na la lu la ko lu ko lu war a jar lii. Ku lay jariñ lu war a jar lii, kookoo jara jàpp def ko best friend. Waaye nga jàpp nit mu jaral la loo xam ne moom ci boppam buñ ñëwoon yaa rek mu jëli daal lam bàyyi la fa. Na sama ñaari xale yi maa noonu am ku ñu tar kar rek ñu tasaaroo sama gaay. Dégg nga? Kon dafa mel na dëgg-dëgg lii moo nekkoon njeexantal li. Kon nax joo ngi noonu.
Sëriñ Tuubaa nee na lii ma jàngale fii nag mën naa nekk loo xam ne ku bëgg a yaru mën nga cee tegtaloo, ku bëgg a amul mucc mën nga cee jàpp, ku bëgg a am gidd boroom xel mu ñaw mën na cee jàpp. Nee na lépp loo xam ne ab yar la rek yéene woon na pour def ko fii te mi ngi fi. Nee na ku bëgg a yaru, secret bi mu lay jox, te lii ba tey xel la rek, nee na ngay settantal li nit ñi di rafetlu, ngay settantal li nit ñi di rafetlu, li ñuy faral di taggee nit ñi nga di ko def, waaye li ñuy ŋàññee nit ñi ci jikkoo nga di ko moytu. Soo déggee ñu ne soxna Anta neexuma, moom daal daa di wax safaan ba, ñu ne lu tax, ñu ne parce que buy dugg du nuyoo, yow booy dugg del nuyoo. Ña ngi koy ŋàññee ñàkk nuyoo, yow nañ la taggee kon lañ koy ŋàññee safaan ba, maanaam liñ koy ŋàññee, ŋàññi mooy xas, kon fexeel bañ tagg la ci ak nuyoo. Waaye nag ànd ak loolu lépp na nga jëfandikoo sa xel ba nga mën a tolloole li war a tolloole. Léeg-léeg nga daw aw xas ba tàbbi ci daay, léeg-léeg nga bëggu tagg ba tàbbi ci daay. Xel nag moom mooy defar lépp. Keroog am na ko ma koy waxal, nee naa ko su ma ñëwee sa kër fekk toujours ngay tëj sa buntu wala ngay tëj sa néeg, ma ne la ab buntu toujours wër te tëje, dëgg la wala du dëgg? Ab buntu toujours wër te tëje, noo koy déggee? Danga kaa war a tijji, nga koy tijji di tijji di tijji, keneen ñëw ne la ab bunt nekkul ne toujours dañ koo war a tijji, dee ko tëj, nga tëj ko te doo ko tijjeeti. Kon léegi bu boobaa xel danaan la kon léegi am na foo xam ne war naa di tëj sama buntu, am na foo xam ne war naa di tijji sama buntu. Li tax ma wax lii mooy yow jigéen, su la sa yaay ne jigéen du dangiiral, wërta tax foo toll da ngay reetaan ndax góor ñi dañ la yeb. Buñ nee la jigéen wërta bari reetaan, wërta bari muuñ, wërta bari jàmm ndax kon góor ñi dañ lay yeb, wërta taxit nga dangiiral. Waaye sa xel nag moom mooy xool la mat a def mu def ko. Macha Allah, ni ngeen mel nii nga xam ne tàngu leen seddu leen, tabarkaal, noonu la rek. Kon Sëriñ Tuubaa ne am na ci nit ñu njëkk ña koo xam ne dañ koo mas a wax ne ko yow ni nga yaroo te gisuñu kenn yar la, ku la yar? Mu ne damay settantal ci waa jamono ñu yaru ñi may roy ci ñoom, boroom jikko yu bon yi may moytu seeni jikko yu bon, noonu laa def ba yaru. Mu ne damay xool ñi ñuy ŋàññi naan ñoom dañoo réew, ku bari wax, ku ma dégg ñu xas nit waaye dafa bari wax, ma may wax ndànk. Kooku daa mën a saaga, ma bàyyi saaga. Daa mën a wax lu dul dëgg, ma bàyyi wax lu dul dëgg. Su ma déggee ñu ne yii kooku daa baax, daa tabe, ma tabe. Kooku daa sawar, ma sawar. Kooku daa mën a joxe, may joxe. Noonu noonu la ko toppee rek. Soo yoroon dong ab bic daa di def red pen and black pen, regular pen, fu ñu def jikko ju bon nga bind red pen, fas yéene koo bàyyi. Fu ñu def jikko ju baax nga def regular pen, fas yéene koo def. Bu yàggee nga jub. Àdduna noonu dong la. Kon mu ne it saa boo gisee nit ay jikkoom yéem la, mu ne nanga ko roy. La la yéem ca moom, mu ne nanga ko ca roy. Bu yàggee rek nga doon ko, bu yàggee nga doon ko. Fake it till you make it, right? Thank you. Fake it till you make it. Waaw.
Kon fii lañuy jeexale tàkk li nga xam ne moo di Nahju Qadaa il Xaaj, di ñaan sama Boroom subhaanahu wa taala fayal ñu ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ci bépp bayt, ci bépp baat, ci bépp xaraf ba ilaa yawmi diini. Fay ci mboolem ñi nga xam ne ñoo doon jéemantu di bind xasaayit bii ak ñi ko móol ak ñi ci sonn bañ man koo jariñoo fii ci Amérique ci daaray Naylul Maraam, tàmbalee ko fi, jeexalee ko fi. Waaye nag du firi comme niñ ko xamee ci majaalis, waaye xool maanaa yi rek fexe ba jariñu ci di ko wax la, ak booleeg ya nga xam ne moom lañ cay dolli jële ci suñuy xalaat. Lépp loo xam ne juum nañ ko ci, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, ndax tooguñu sëriñ bi diñu ko firil, waaye dañ koo jàngee woon ci seeni, dañ koo jàngaani woon ba noppi wëlbatiku di ko jéemantu. Waaye li am solo rek mooy yéene ji, mooy fexe ba ñu jariñoo ci lii nga xam ne moo di njàngalem Sëriñ Tuubaa comme niñ ko bëggee ci daara ji. Di leen dollee dénk jëfe li ngeen di taataan, di leen gën a encourager, surtout yéen jigéen ñi, jàmbaar ngeen torop, am ngeen kóllëre, am ngeen muñ, am ngeen volonté, am ngeen bëgg-bëgg, farlu ngeen. Yàlla na leen Yàlla fay. Bu fekkee ne dawu leen liggéeyee ca kër ga, Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla na leen Yàlla làq, defar leen ñaar yoon. Lépp lu jigéen di liggéey ci kër, Yàlla na ngeen sa jël champion. Yàlla yenkeewal leen ko ba ngeen xam ne da ngeen di jekki-jekki rek mu yombalal leen ko ba lépp lu jigéen di liggéey ci kër, Yàlla bu leen ko kenn dàq, ndax ñàkk caa man dara ayib la ci jigéen. Waaye lépp lu soxna di jàngee ci jàkka, Yàlla bu leen ca kenn ëppale, te lu leen ci Yàlla defal, Yàlla na barkeel ci barkeb Alquranul Karim. Waaw, man moom toujours yéen laay faral, waaye taxul nag ma ñàkk a gis njariñal sama rakk yu góor yi. Tabarkàlla, leen net ci ñoom jàmbaar lañ torop, waaye nag bu fekkoon ne dañuy jël cadeau di ko joxe, moom jigéen ñi laa koy jox, wax dëgg Yàlla. Lii nag ma bëgg ngeen record ko mu des fi. Xaw ma de, waaye ñun suñ génération bii, ci sama ni may analyser, yu bare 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 bari, bu dul yëpp sax, jigéen ñee ci man joxe def néew doole daal lañ def moom, waaye jàmbaar lañ lool, waaye Yàllaa leen ko bindee. Waaye farlu nañ, bëgg nañ lu baax, seeni xol nooy, macha Allah, Yàlla na leen Yàlla sàmm. Bëgg naa leen trop. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.